Ñun nag ay jullit lañu. Ñun gëmuñu ku dul Yàlla, wóoluñu ku dul Yàlla.
Man damay ñaan si Yàlla. Waaw, moom mi waat nag, li tax mu waat moom moo xam.
Musuma bëre koo xamante ne ñoo tolloo, ñoo mës a bëral ñëpp. Ma daal la, nga daal ma, yaa ma sut.
Loolu waxi mbër la rek. Du yéen gis ngeen Papa Sow, du maa ngi nii taxaw, gis ngeen. Waaw, kon kay nañ bàyyi ba bis ba rek.
Amul benn mbër buy takk ngemb koo xamante ne ñun suñu xel day am xel ñaar si yow.
Bis bii moo ma jaral, gisuma kenn ku dul Papa Sow.
En live pay-per-view sur senaffiche.com.
Yoo yëngul. Damaa bëgg Sénégal yëngu na. Moom la doon def open press. Léegi nag damaa bëgg. Ana waa Bargny, ana waa Bargny? Ana ñu bëgg Quench? Ana ñu bëgg Quench? Léegi damaa bëgg.
Maa lay siyaar Omar.
Maa lay dolloo siyaar bu baax.
Ci loo ne?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu ñaar waajur bu baax, di sant waa Tëngéej ak Mbaaw, di rawatina Bargny ak Ñangal ak Yéen ak Sendou.
Teewaay bi tey.
Waaw, teewaay bi tey suñu raka moo aye, ñu koy wax Quench Boy. Yaakaar naa département bi, yaakaar ñun ñëpp ay mbëru lébu lañ. Rafet na tey mu xewle, ñu teewal ko bésam, ndax bu xewle day jóge ba Bargny ñëw Tëngéej, te daanaka Bargny, Tëngéej, Wakaam ba Yoof ba Ñangal ba Yéen ba Tubaab Jalaaw ba Sendu ba Géraw, lépp benn la. Moo tax ñu ñëw tey pour dooleel ko, pour ñaan Yàlla mi nga xamante moo am ndam, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu may Quench ndam mu sedd guy si barke Seydina Mohamed. Looloon tey sunu tànk tey.
Est-ce que dina yomb ak par rapport ak adversaire bi muy bëreel féete ko ndaw?
Waaw, comme ni ma ko wax rek, du ma ko wax si télé, mais nee naa ko daal lu mën a am na nga tey, ndax dañ ne tey daal si la lépp xaj, ndax sunu rakk ju baax la, bu ko Yàlla faya xolam moom Quench, Yàlla mën na ko suturaal, ndax ku mu gis, ku ndaw ku mag, dina la jox cër, jox la sa wàccuwaay. Te yaakaar naa ne àdduna looloo am solo. Te li ma gën a neex si Quench mooy nit ku dëggu la, dëggu na, am na yërmande, am na discipline. Ñu ngi koy ñaanal nag Yàlla sunu borom mi am ndam, Yàlla ko Yàlla may ndam dimanche si barke Seydina Mouhamed. Te combat bi dañoo jaral, ndax li tax mu jaral nu mooy nun la buy la, ñun dañoo gën a booloo, gën a doon benn. Te Quench jar na nun ñu déplacé wu jàppale ko leneen loo xam ne sax yëgu ko. Man ragal péri day xañ a wërsëg. Youssou Ndour doo ngi sama ginnaaw, mama yaa ngi sama ginnaaw, 10 000 problème, ñoom ñëpp gàmmu goy ñëpp ay sama ginnaaw, bàyyi ndeer ñëpp. Kon li ñuy ñaan Yàlla ko Yàlla suturaal, may ko ndam. Di leen remercier yéen journalistes yi, ndax sans yéen du ñu dem. Kon li am solo, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla. Ni ngeen wax, boo leen amee temps ngeen ñëw ñu def beneen émission, incha Allah rabbi.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Salaamaaleykum mbokki Bargny, maa ngi nuyu partout dans le monde. Bargny ñëpp ma ñaa oo ma kii bàyyi kii, ñoom ñëpp ma ñaa oo. Autorité yi Bargny tamit maa leen di woo, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, di nuyu Bargny gi ngeen ma fekk, di nuyu mbokki journaliste yi, di nuyu waa Lamsar, di nuyu tous les Bargnois, moo xam ñi ne si diaspora bi, moo xam fu waay ne doon a Bargnois, moo xam fu waay ne doon fan sa Quench. Maa leen di woo yéen ñëpp si combat bi. Maa ngi siyaar ñëpp, di bëggee ñëpp. Bargny, encore une fois maa ngi la waat, man aw ma si nag fay lu mu guddi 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 Bargny. Kon lu mu métti métti métti, stade bi nañ ko duy bu ñu xam ne man waruma bëre sax foofu, Léopold laa war a bëre. Mais na gars yi génne jàppale ñu, 30 car doyul, te moom rek la ñu am. Ay yeneen 10 car mu doon 40 car, loolu doyul, dañ ko xeeb trop, na si gars yi jàpp. Waaw, maa ngi woo autorité yi Bargny yëpp ñu jàpp si. Maa ngi delloo siyaar. Non, man maa ngi waaj kon ni ma doon waajee combat yi rek. Maa ngi waaj kon ni ma doon waajee combat yi. Man waajuma Double Moteur, làmb laay waaj. Waajuma Double Moteur, làmb laay waaj. Non, question Diène moom bu ma sañoon, non, ñu baal ma ko quoi, parce que gars yi bi ñu seetee suma adversaire, laaj ñu ko si ñi ko daan quoi, dañ ko laaj si ñi mu daan, nañ ma laaj si ñi ma daan quoi. Affaire de Diène Kairé moom, bu ma sañoon, yéen journaliste yi, bu ngeen tekk ne te xam ne dama ne si préparation muy dernière semaine, laaj leen ma sama adversaire, incha Allahu rabbi. Waaw, sama combat Double Moteur mooy xam naa fu mu ma yóbbu bu baax a baax a baax. Combat bi laa gën a fonk samay combat. Lan moo tax? Parce que darul loo xam ne làmb moo ñu boole, comprendre nga? Par accident la rek pour ma jël ko mu nekk sama yoon, ma ñëw faraske rek dem sama yoon, comprendre nga? Loolu laay ñaan Yàlla, maa ngi ñaan Yàlla may ma ndam lu sedd guy, ju leer, ju oyof si biir Bargny nag. Waaw, la set mooy Quench bu bees tax, Quench bu bees si bàkku, si lépp, si tuus, si lépp. Waaw, noonu la demee. Déggoo li ma la xanaa loolu wax nañ si liñ si war a wax yëpp. Double Moteur, li ñu waroon a wax yëpp wax nañ ko si moom.
Comprendre nga? Mooy li ñuy xaar mooy le jour ji, incha Allahu rabi, li ñu entraîné dinañ ko wane, incha Allah. Waa, déggoo li ma la, Lamine, loolu dégg nga ko, déggati ko, déggati ko. Comprendre nga? Loo jar am na loo xam ne jarul saa ñu koy laaj. Comprendre nga? Lamine, laaj ma si combat bi rek.
Non, ci combat bi la, ndax yaa ëpp doole? Parce que dañ koo gis mu ñëw yokk masse.
Waa, déggoo li ma la, Lamine, billaay, instant yi jëf ji moo des. Waa ji moom non doy na quoi, instant yi jëf jee des.
Est-ce que amoon mbetteel par rapport ak poids bi mu andi?
Non, Double Moteur, déggoo li ma la, mënul rëy ba toll ni Alioune Diop. Ma ne Double Moteur mënul rëy ba toll ni Alioune Diop. Lamine, comprendre, moom poids man jaaxaluma, na gën a chargé. Lu mu chargé doyul. Moom lu mu chargé chargé motul sax 10 kees. Noonu la demee. Te lu mu métti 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 ay bouchon ma map ko. Li may wax nag xamoo ko. Ma ne lu mu métti métti ma baab ma map ay bouchon am jàlle. Waaw. Damay diigal ay bouchon am, loolu waxul lébu la, loolu mënoo kaa tontu. Loolu bu combat yi passé naa la ko leeral, incha Allahu rabi.
Ñu ngi lay siyaar bu baax.
Lu mu mën a indi, incha Allahu rabi, ma diigali bouchon am. Waaw.
Jaajëf, ñu ngi lay siyaar bu baax.
Waaw, ñu ngi delloo siyaar.
Double Moteur mu ne yow yaa ko mag fuuf parce que yaa ngi dugg ci làmb dimanche 27 juin 2011. Nee na moom xale bu ndaw la, daa mujjee dugg ci làmb, moom moo la gën a soxla combat bi. Lan nga koy tontu?
Waaw, loolu aw ma lu ma siy tontu. Xam nga lu tax? Moom dafa nekk si ruuxam micro yi darka rek muy wax. Xam nga fa lay neexee diggi géew ba ma am mag, man maa mag, ah, amul problème. Le jour ji, incha Allahu rabi, Yàlla na ma may ndam lu sedd guy, incha Allah. Te am nañ si rafet njorta bu baax a baax a baax.
Dañ daa gis Quench mu yóbbu gars yi top 5.
Waaw.
Ci ay sites yu spectaculaire. Mën nañoo xaar bii mu xeex ak Double Moteur?
Man su ma bëre lépp a ngi si. Man lu ma def si sama làmb du surprise. Man lépp lu ma def si bëre du surprise. Man foo ma laal rek ma yeewu. Comprendre nga? Man maaguma bëre de, damaa jàng bëre. Comprendre nga?
Nee na lim la doon tëkkoo biir Rebeuss, nee na dimanche le 7 juin la ko war a fas yéene.
Waaw, loolu yëpp amul problème. Mbër yàgg naa dëkk mbër ñu dugg si géew bi xàmmeetuñu ko. Loolu yëpp amul problème. Man li ma koy ñaanal mooy na am jàmm, incha Allahu rabbi. Maa nga koy ñaanal bu wér. Man ma am jàmm, su may fan sa am jàmm, ay fan sa am jàmm. Yàlla yóbbu ñu si bismillahi rahmaani rahim, ñu ñibbi si alhamdulilahi rabbi alamin. Yàlla may ñu ndam lu sedd guy bu leer ndaj bu amul benn weerante. Xam nga fa lay comprendre Double Moteur bu ñu julee gée bu pare. Bu ñu julee gée bu pare lay comprendre. Dinaa ko jaaral yoon bu mu bëggul jaar. Waaw. Déggoo li ma la wax de, incha Allahu rabbi. Lundi, déggoo li ma la, site internet yi fu ne di ngeen ma fa wër, incha Allahu rabbi, bu neexee Yàlla, incha Allah.
Côté
C'est la première fois ñu gis la ngay open press, mbëru Lansar yi ñëpp dagg seen yitte ñëw ak mbëru Tëngéej.
Waaw, loolu moom moo mës a am. Déggoo ma de, moo mës a am. C'est que gars yi dañ doon ami combat mu jege. Xam nga saa di nga dem open press yi Lamsar si gars yi, man doo ma gis parce que day fekk may préparer combat. Gars yi nag instant bi dañ libre, moo tax ñoom ñëpp a ñëw.
Seen présence lu mu def ci yow?
Président yi gis Lamsar.
Seen teewaay.
Non, seen teewaay, macha Allah, macha Allah. Man lii bettuma sax. Kon Lamsar nii lii bettuma. Ñun nii lañ mel. Ku si xewle bés sa morom da ngay fëkk si yow. Comprendre nga? Boy Sadio chaque jour day ñëw baax ni fii nekk fii. Gars yi même chose, gars yi sama ginnaaw yëpp, mafia bi yëpp, bu jàmm gën bi sax dañu wàcc si. Man tey bi ma gisee affaire sax, affaire daf ma dépassé quoi. Maa ngi woo mafia wu jàmm gën bi yëpp, tarkindaa yi. Waaw, maa leen di woo si combat bi.
Côté mobilisation bi, côté mobilisation bi.
Waaw, côté mobilisation bi mooy damay woo fu ci pencee ñaar yëpp ñu jàppale ma. Di woo tous les lébu, di woo képp kuy fan su Quench ak foo mën a ne, di woo autorité yi bëri ñi yëpp. Oo ma kii bàyyi kii, ay lébu ya leer dañ la ma ñu làkk. Oo ma kii bàyyi kii, autorité yëpp nee ñëw jàppale ma, Yàlla may ma ndam ma ñibbi, incha Allah. Te gars yi nañu génne jàppale gars yi te jënd tiset yi. Comprendre nga? Tiset nañ ko jënd, maye billet, incha Allahu rabi. Gars yi nañ ñëw jàpp si. Comprendre nga? Nañ ñëw jàpp si parce que man drapeau Bargny laa porté. Monsieur le maire nag jàpp na si bu baax a baax. Wax fa dëgg Yàlla, dëgg neexul, jàpp na si. Mar Diouf jàpp na si, Serigne Mbaye jàpp na si, Seydi Jamine jàpp na si. Comprendre nga? Général Fall jàpp na si. Comprendre? Birane Ndione même chose. Comprendre nga? Gars yi si maire Xelkom yeex yëpp, maa ngi woo képp kuy ab waa Bargny. Bu ma limee rek damay juum, bu ma limee dëkk yi tamit damay juum, mais lébu yi yéen a ma gën a xam seen doom, seen mbokk, seen jarbaat moo xewle. Maa leen di woo yéen ñëpp, fukki penc ñaari ngeen jàppale ma. Lii ka dalee Diin, Ngor, Wakaam, Yoof, maanaam bu ma ku ma limul rek nga xam ne nit a matul. Maay siyaar ñëpp, di bëgg ñëpp, di nuyu suma frère bi nga xam ne dafa jógee ba Sindia ñëw fii, muy Pape Diallo. Maa ngay siyaar, di ko bëggee, di ko wax ne Séri Aïda maa ngay bëggee, di ñaanal Dala Seck a Baye Daara Gueye a Père Aline Diop, Yàlla xaare leen àjjana fi taw si ak képp koo xam ne yaa ngi si biir suuf.
Parce que tonor yooyu dañu manqué, ku mel ni Thian Kalambo, ñooy dañ doon sonn samay combat, comprendre nga? Kon tey bu Yàlla dogalee lii fekk ñu fi bàyyi Ousseynou Diop, non day metti. Di ñaanal Pape Sarr, Mbaye Faye, Yàlla fëgg seen bopp ñu tene si jàmm. Xam naa ne ñooñu bu ñu manqué dina métti si Quench. Maa ngi siyaar ñëpp gars yi, xam naa ne dañ ngeen ay coono, muy mbëri, muy suma staff, muy suma encadrement, muy suma noix, muy journaliste yi yëpp, parce que man journaliste yi ñëpp samay xarit lañ. Maa ngi la siyaar yi ñëpp, di leen bëggee, di joxaat rendez-vous le 7 novembre.
Man la bàyyi jigal eh.
Waa incha Allah, bàyyi ma daw mbaal mépp si géej ba texee ma xaawi ba eb ba fees xaawi, comprendre nga? Maa ngi siyaar ñëpp, di bëggee ñëpp, di nuyu partout dans le monde. Bargny man aw ma seen fay, dama leen koy waxaat. Bargny man lu ma mën a mel si àdduna yéen la, lu ma mën a mel si àdduna yéen la, nu ma doon yéen a ma ko def. Fii laa juddoo, yaroo fi, màggoo fi. Maa ngi tàllal loxo, comprendre nga? Département de Rufisque bi yëpp maa leen di tàllal loxo, comprendre nga?
Ñun nag ay jullit lañu, ñun gëmuñu ku dul Yàlla, wóoluñu ku dul Yàlla.
Man damay ñaan si Yàlla. Waaw, moom mi waat nag, li tax mu waat moom moo xam.
Musuma bëre koo xamante ne ñoo tolloo, ñoo mës a bëral ñëpp, ma daal la nga daal ma, yaa ma sut.
Loolu waxi mbër la rek. Du yéen gis ngeen Papa Sow, du maa ngi nii taxaw, gis ngeen. Waaw, kon kay nañ bàyyi ba bis ba rek.
Amul benn mbër buy takk ngemb koo xamante ne ñun suñu xel day am xel ñaar si yow.
Bis bii moo ma jaral, gisuma kenn ku dul Papa Sow.
En live pay-per-view sur senaffiche.com.
Yoo yëngul.